Macha Allah, Mame Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mooy maa ngi lay fay bu baax di delloo ziar.
Ba jàmm nga fanaane?
Jàmm laa fanaane, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw bi ma la nuyoo, lan moo gën a fës kii xibaar?
Dañu koy dooree ak lakk gi nga xam ne moom la ñu nemmeeku foofee nga xam ne moom mooy ca télé bi di Walfadjri. Mu mel ni nag démb la daal di amee ba ay yàqu-yàqu nag ñu doon daal di ko fay jot a nemmeeku. Cheikh Niass nekk PDG ba moom lañ ciy teewlu ci ay leeral.
Ñoo ngi jaajëfal bu baax monsieur le ministre, ndaxte bi mu yëgee événement bi, incendie bi, automatiquement dafa ñëw. Te loolu noonu tey du amoon nañ ay jafe-jafe ak ministre bi fi jóge, nga xamante ne wax dëgg Yàlla teg nañ ay tolof tolof Walfadjri, volonté d'asphyxier Walfadjri. Tey ministre bi, message bi mu wane tey mooy que il est là pour la presse. Mission bi mu am muy ministre de la communication dina ko matee. Vraiment xel dal na. Te di wax monsieur le ministre, lii tey li xew ne Walfadjri, parce que dégg neen fan yi passé am na ay kër presse yi nga xamante ne am nañ ay jafe-jafe fay ay salaire. Tey Walfadjri am nañ incendie fii nii. Lii day wane ne que la presse dans l'ensemble mooy souffrir et que il faut vraiment ñu xool nu ñuy saafara loolu noonu, parce que am nañ yaakaar si yéen, Sénégalais yi am nañ yaakaar si yéen, mais ñun tamit ñun ñii di nekk si wàllum presse, waaw, wóolu ne leen te xam ne que mission bi ngeen am di ngeen ko matee. Waaw, jafe-jafe yi nag am na, moo ngi fi. Studio bi nga xamante ne moom moo tàkk tey, fan yi ay weer yi passé rek la ñu investir ay millions pour élection yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla Sénégalais yi den gis ne que investissement am na. Malheureusement nag incendie bi xëy na am na lu mu yàq, mais li ëpp solo mooy amul gaañu gaañu, maanaam dégâts yi ay matériel la, te matériel luy ñëwaat la. Donc loolu moo ëpp solo, mooy que y a pas de blessé, alhamdulilah. Donc di leen wax rek ne que ñoo ngi fii, am nañ yaakaar si yéen, te incha Allah mission bi nga xamante ne sénégalais yi ñoo ngi xaar si loolu dinañ ko mat si ba mu mat sëkk, incha Allah. Suba mooy fête du travail, donc suñu fête la. Donc incha Allah dinañ ko fête, même si am na xëy na lu xaw a kii tuuti nii, mais incha Allah, main dans la main, incha Allah dinañ réussir suñu mission.
Ñu wax ci Agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie, ANACIM, bi nga xam ne nag la ñu daal di xamle moom mooy nawet bi nga xam ne moom la ñu daal di dëgmal, ba moytul ndox dina daal di bari lool. Loolee waral nag jëwrin bi nga xam ne moo yor wàllum assainissement ak hydraulique, Cheikh Tidiane Dièye, nekkoon foofee nga xam ne nag mooy ca ndaje ba, ma ngay dalal xelu sénégalais yi, noppi nag ngir mën leen a jàppale bu baax a baax. Cheikh Tidiane Dièye di mooy ay kàddoom.
Loo xam ne defoon nañ ko ci, jël ko ci ay matuwaay, ci ay indi ko ci ay jumtuwaay yoo xam ne yii gis nañu ni baax na, am na résultat, dañu ko bind, ñu ne nañ ko consolider, defaat ko ba loolu gën a dëgër. Parce que mbiru mbënd mi ci quartier yi lay am, nit ñi ñoo ko war a jëlal en charge seen bopp. Lii nga xam ne moom la ñu bëgg indi ci démarche bu bees mooy lépp lu ñuy def dañuy fexe ba askan wi ci boppam mu yëg ko. Mbirum taw, borom xam-xam yi biñ ko gëstoo gis nañu ni ren at mu nar a am ndox la, at muy tooy la, nawet bi macha Allah nawet bu baax lay doon, mooy indi aussi loo xam ne mën na lor. Te loolu nag moom la ñu bëgg ñu taxaw ci ba nga xam ni képp ku ci am liggéey boo ci war a def, ñu anticiper nga def ko.
Ñu wax it ci syndicat wu agent sécurité yu Sagas yi nga xam ne nag ña ngay daal di yëglu, ñoom it di interpeller gouvernement bu Sénégal ngir ñoom it ñu mën leen a bàyyi xel bu baax a baax. Kenn ci ñoom di Cheikh Ahmad Bamba Gueye yëkkati na ci ay kàddu, ñu teewlu ko.
Tey Sénégal dafa am nguur gu bees, nguur gu bees goo xam ni ay ndaw rek ñoo ko lal. Ci biir loolu ñun aussi ñu xam ni ay ndaw lañu yoo xam ni nekk di liggéey ci secteur boo xam ni moo gën a sensible ci Sénégal, muy sécurité. Parce que du ñu grève, du ñu xëy tëj bunt yëpp ni kenn du liggéey. Liñ ci jublu yëpp mooy respecter suñu bopp ak respecter suñu ay engagement professionnel. Li fi am mooy tey dañoo bëgg nguur gi fi nekk mu bàyyi xel ci sécurité bi nga xam ni mooy sécurité privée. Ndax tey ñi ko jiite, muy ñi nga xam ni ñooy patronat bi, am na ci ñoo xam ni kenn ci ñoom nekkul en règle. Dañ ñuy jariñoo, versé luñ ñu ay IPRES, versé luñ ñu caisse sécurité sociale, benn allocation nekkul en règle. Donc loolu bokk na ci yi nga xam ni mooy mbébét yi nga xam ne bëgg nañu nguur gi fi nekk mu teg ci loxo. Te Sénégal dafa am ci tànk yu mu jëm, mooy Sénégal dafa jëm ci tànku gaz ak pétrole. Kon ñun ñi fi nekk di saytu sécurité bi fi nekk, du ñu nangu mukk ay jàmbur jóge ca biti ñëw bëgg collaborer ak ñoo xam ne ñu ngi nekk fii, lëkkaloog ñooñu Pour ñu mën ñu écarter, pour ñoom ñu gérer, mën a taxawu sécurité publique bi nga xam ne ñun moom la ñu yor ak sécurité privée bi, te duñ ko nangu. Kon am na ay sociétés yu am doole yoo xam ne ñu ngi fii ci biir réew mi, yor ay agents de sécurité. Donc ñooñu ñëpp ay entreprise la yoo xam ne dañoo lié ci biir Sagas. Sagas nekk di defar seen intérêt par rapport ak situation bi nga xam ni mooy situation travailleurs yi. Ñëpp xam nañ ni travailleurs yu Sénégal, service sécurité ñooy jëkk xëy, ñooy mujj wàcc, te amuñu benn bànneex ci li ñuy liggéey, amuñu benn satisfaction ci li nga xam ni moo jëm ci luy dugg ci seen poche, jëm ci seen njaboot.
Ñu wax ci leneen li xibaar ci xibaar wutali fi nga xam moom mooy ci diwaanu Yoff Terme Nord. Mu mel nag policiers yi dañ fa daal di wàcc ci wetu aéroport Léopold Sédar Senghor gi nag, daal di dakkal liggéeyub mécanicien yi nga xam ni ñoom ñoo fa daal di nekk. Loolay waral nag ñoom ñoo ñee mer ba futtu la ñu daal di def. Cheikh Oumar Badiane moo yore seenu kàddu, ñu teewlu ko.
Fii nag dañ fay yàgg. Bon, def nañ fi des années. Benn guddi la ñëw déguerpir ñu sans aucune raison. Xëy nañ rek gaare 19 heures jëlee fi ñëpp. Donc biñ ñëwee aussi, ñun téye nañ suñuy booy ba coow bañ a am, dara bañ a am, def li nga xamante ne moom la ñu yoon may. Li ñu yoon mayoon nag moo di saisir maire Yoff. Ku ñu xëyaat ñëw taxaw nii tey génnee ñu. Affaire bi nag métti na parce que fii ay at ñu ngi fi di daan suñu doole quoi. Dégg nga, jiital ñu bëri. Boo gisee ñi groupe ni yëpp tey jii, ñii fi lañ jàngee métier. Fii boo doon calculer chef de garage ay 10, 15 la woon. Donc ñi fi nekk yëpp tey ay chef de garage lañ, parce que ku ci màgg rek mënal sa bopp rek.
Jotoon ngeen sommation?
Non, jot nañ sommation, mais sommation biñ ko joxe, ça fait une sommation de 7 jours, 6 jours après quoi, ñoom ñëw def seen déguerpissement. Ñun nag buñ sañoon lii, gouvernement bi nga xamante ne moo fi toog mu ñëw jàppale ñu.
Ñu desandi ba tey ci mbirum litige foncier wala ci mbirum suuf foofee nga xam ne mooy ca Terme Nord. Ba tey askan wa nga xam ne nag ñoo fay yeewoo, ñoom la ñu daal di xamle bokk na ci accaparement ci seen moomeel la ñu daal di gis, te ñoom nag nee nañu loole duñu ko daa bàyyi benn yoon mu daal di jàll. Li mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Bu ñu gëmloo affaire de suuf, bu ñu gëmloo affaire de këyit, xam nga affaire de lan la? Affaire de ancienneté la, affaire de suñu dëkk cosaan la. Donc ñoom ñoo war a daw suñu ginnaaw ñëw régulariser ñu.
Cité bi mu ngi tudd extension Terme Nord, kon dëkk bi la ñu war a extensionner pour mu yaatu.
Ne ye man maa moom, ne maa bëri xaalis, ne da ngay nangu yëfu jàmbur, est-ce que loolu dina nekk?
Ñun ñëpp fi lañ daan dundee. Kon lu tax ñu ñëw ba heure bii nii tey jii nii, ñu ne ba ñoom xam suñu dëkk bi, xam ne fii nii potentiel bi fi am, suuf si fi nekk nu mu neex ak yooyu yëpp, ñoom ñu neen noonu lii yéen so xamu leen li ngeen yor, ñoo la gën a soxla, bàyyi ñu jël ko.
Démb la ñu sotti suuf bi, démb la ñu sotti béton bi, ñëw rek taf ko fële. Ñun sax ñëw nañ xool fan la koy yóbbu, ñu gis ñu taf ko foofu, ñu jàpp suñu njàmbur. Moom lañ dégg ne terrain bi lañ bëgg clôturer ñoom, parce que gis nañ ñuy clôturer terrain bi, ñoom tamit ñu ñëw profité pour clôturer lële.
Ñu waxit ci ñi nga xam ne ñooy dawal cak-cak fii ci biir Ndakaaru. Mu mel ni nag saa su ne dañu leen di tudd ci mbirum insécurité ak agression yu demee noonu. Loolee war nag ñenn ci ñoom ña ngay dëggal mbir mu ni mel, waaye tamit ña ngay sàkku ci loolee nag mën a daal di dakk, ndax ay dafay tilimal gàkk-gàkk wala mu indi li nga xam moom mooy ay gàkk-gàkk ñenn ci ñoom. Li mooy seen ay kàddu, ñoom it ñu teewlu leen.
Ñii di cag-cag ñu ngi cag-cag ba léegi de, mais am nañu si rax moom, am nañu si rax, te loolu moom mënoo ko dindi. Mais boo xoolee comme agression nu mu doon demee bu njëkk ba léegi xaw na wàññeeku, ndax boo xoolee jeunes yëpp léegi ñu ngi cag-cag di am lu ñu suturloo. Ñi booy def lu bon tamit ñu ngi cag-cag di am lu ñu suturloo. Moo tax comme agression yi nu mu doon demee dootu ko demee, ndax cag-cag bi xaw na wàññi lu bëri comme ni mu naan demee bu njëkk ba. Chaque saa yoo xëyee nga dégg agression, saa yoo xëyee dégg agression. Léegi agression yi léegi li ngi si dégg di bëreetul, ndax cag-cag bi wàññi na lépp, ndax jeunesse yi ñu ngi am lu ñuy suturloo.
Li ñuy sàkku à tout moment mooy ku ñuy encouragé, di ñu jàppale, di ñu ñaax ci suñu liggéey. Ndax boo seetloo jakartaay boo ko fi génnee tey, génnee cag-cag biir Dakar, agression day gën a bëri, day gën a bëri. Li ko waral mooy jeunes yi fi toog bëgg liggéey mënuñ koo am. Ñaata jeunes ay jàng ba am seeni diplôme amuñu liggéey? Da nga leen gis ci bâtiment yi ñuy journalier.
Agression bi ci nekk ñu koy jiiñ des fois, xam nga loolu day métti. Ak am na ñoo xam ne ñuy agressé, am ñoo xam ne dañuy liggéey normal. Ñun ñu ngi suñu liggéey normal, respecté ka. Ñeneen ñi si nekk di agressé liggéeyuñu. Borom jakarta boo ci gis mu toll nii, bu génnee guddi, buy génn guddi, danaan gars yi maa ngi dem fii, gars yi bàyyi ko xel. Bu demee tuuti gis ñu ko, ñu jóg dem topp ko, topp trace bi mu jaaroon, bi mu ñu waxoon. En fait des fois mën nga dem Daje moom mu ñibbisi, wala nga daje moom mu la gars yi dañ ma topp, agressé ma, jël li ma yoroon. Des fois fi ngay toog, nit jël ñoo jël la sànce ba jekk jël la, nga dem ba ci àll mu droité ne la may ma jël li nga droité, ñaari nit génn song la, xeex, jël li nga yor, nga perte. Ñu dund loolu ci biir instant daal. Ñun ñu ngi booloo suñu biir di waxtaan. Arrêt bu ñuy dem bàyyi fa suñu numéro, waxtaan ne leen nag ku ngeen gis xàmmewu leen ko, wala ngeen gis si moom mu xaw a am nu mel comporté woo, bu jógee bàyyi leen ko xel, bu ngeen ko joxee client bàyyi leen ko xel. Client te boo ñëwee si arrêt bëgg a gi yëpp bëgg a dem fenn, boo ñëwee ki ngay jël xool ko ba xool comportement am.
Ñu wute lii foofu ci diwaanu Touba Mbacké, mu mel nag yenn nit ci ay gox ñàkkum ndox moom la ñu daal di nekkee. Loolee nag ay bés lañ ko daal di dund, mu mel ni am na leneen loo xam ni moo ca daal di yokku, bokk na ci coupure courant yi nga xam ne nag dafay daal di tegaloo. Loolee war a nag ñoom ña ngay ñaawlu lu ni mel. Li mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Jamono ji situation ndoxum dëkk bi lu doy waar la, lu méttee métti la. Ñi leen war a taxawu ñi ngi seen ay bureau, kenn lijjantiwu leen. Maawu Rahmati mi ñu ko dénk jéemu dara, mook OFOR. 12 oto la OFOR am ci terrain bi, ñu ngi jaay. Maawu Rahmati seen oto yépp a ngi jaay, muy maawu ndox mu neex, muy maawu ndox mu naqari. Benn robinet mënta xel. Man tey jii genn satal ak ndox ci laa ndoxu am satala googu, te dañ ma koo may, te am na ñooñ amuñu ko. Maa ngi dend akub dëj, dëj laa wax de, waaye toq ndox amuñu ko. Ay nit di dox yore buron di wër te duñ gis ko dese tuuti sax ku la àkk nga lànk ndax dama koo bëgg a ndoxo. La sëñ bi laa doon wax naan toog naa fi nit bu gisee ko sebete mu koy ñaan, mu naan ko duma la mën a may lépp ndax daa ci wëgg sax jur. Tey jii Touba àgg na foofa. En tout cas am na daara yoo xam ne dund lu tar loo xam ne seeni sëñ daara lañ xalaat mooy jël gone yi delloo leen ca daara ja, ndax amuñ luñ leen jox ñu naan. Ndax gone yi kuñ gis nga yor toq dañ ci topp comme si koo xam dafa nu mu tuddati, nuñ ko mën a waxee. En tout cas ndox mi metti na metti goo xam ne degré bi moom fu ko waaye takki rek weesu na ko, fu ñu ko takki rek weesu na ko, te ay bakkan mën naa tëdd bu fekkee ne état du Sénégal jëlu ci ay matukaay ci fan yi ñu jëm, ndax ndox mënta ñàkk de, te lu dansé dansé ci la ñàkk.
Sonn nañ, suñuy borom kër sonn nañ. Fayum ndox mi nag xam naa ne liy raam moom ci ñag bi la jëm. Ñu ngi nappaaje askan sonn nañu, sonn nañu ba sonn yem. Fanaan ci ay wan, fanaan ci ay wan. 20 bidon yu ne 1000 francs ngay fay. Loolu sax métti wuñu, waaye boo doon gis foo ko duyee sax du metti.
Dërëm boo am jëndee ko ndox. Suñu lekk sax doyatul, suñu dund doyatul, parce que maanaam boo amee 3000 bëgg ko def dépense, 2000 francs yi wala 2500 moom ngay def ndox, te du tax nu jag. Ndox moom di ko jëndee bidon 200, 150, ñu indil la ko nga bëgg ko fay. Loolu wax dëgg Yàlla ku ci bëgg dund dina metti. Ñun daal sonn noonu lool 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 ba sonn dem. Taalibe yi si mbedd mi sax da ngeen di yërëm, dañuy wër di yalwaan ndox. Ku ci yeewu na nga yeewoo ndeysaan da ngeen di yërëm. Ku ci lekk doo am loo raxasoo, doo am loo naan. Ah, ñun sonn noonu wax dëgg Yàlla.
8 waxtu toftal 15 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xibaari bitim réew yi, Moussa Thiam lañ ci àndal. Baye Moussa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Ba jàmm nga fanaane?
Waa, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lan moo gën a fës ci xibaari bitim réew yi?
Maam Khalifa, gannaaw bi ma nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, xabaar bitim réew dañ koy door rek réewum Centre Afrique. Foofu nag ka nga xam ne doonoon na fa njiitum réew di François Bozizé, moom nag tey it waxtu wi muy dund fële ca Guinée Bissau. Cour pénal spécial daf ko lancé li nga xam ne moo di ab mandat d'arrêt niki ci talaata ji nga xamante ne ni moom la ñu génn. Loolu yi nag doon na loo xamante ni la ko waral mooy luñ koy toppee ci at ya nga xam ne ma nga woon ca bopp réew ma, muy crime de guerre, crime contre l'humanité ak lu takku ci ñi nga xamante ni nii ay militaire lañ yoo xam ni dañoo àndoon ak moom ci jamono ba nga xam ni ma nga woon ca bopp nguur ga. Loolu yi nag ña nga xamante ni ñoom lañ ciy tuumaalaaleel moo di kuréelu rébellion yi nga xam ne dañoo tudd Seleka, te it jamono boobu moom mi nga xam ne moo ko jiite woon ci François Bozizé doon na loo xamante ni boobu ma nga yuutu pouvoir. Waaye it doon na loo xamante ni waxtu wi dañoo exiger ne fi ñu toll nii fu ñu ko mën a gis nañ ko teg loxo, ci jamono boo xam ni réew ma nga xam ne fa la nekk mi ngi doon signé ay accord ci atum 2021 ak réew mi nga xamante ne nii mooy réewum Centre Afrique, ngir lépp loo xam ni lu mën a indi jàmm la ci diggante ña nga xam ne ñooy kuréel ya yor armée ak ñi nga xam ne ñooy armée ba nga xam ne ñoo nekk ak nguur ga. Loolu nag doon na loo xamante ni tiital na ki nga xam ni mooy François Bozizé ak ñi nga xam ne ñooy ay avocat yi nga xam ne ñoom la àndal ñu koy layool.
Waaye it boobu la mandat d'arrêt njort nañ ne xëy na suñ sukkandikoo ci ay avocat am danañ ci indi ay tontu. Maam Khalifa, dañ ci toftale fi nga xam ne mooy ci réewum Mali. Foofa nag l'armée ba moo am ab taxawaay bu am solo boo xamante ne nii def na ko, ndax ka nga gënoon a fës ci ñi nga xamante ne ni ñooy jihadiste ya di Abu Huzayfa, ñu gën koo xam doon ko wooye ki nga xam ne moo di Ogo. Moom nag daanaka moo responsable, haut responsable la ci jihadiste yi, dañ ko faat mu ñàkk bakkanam. Loolu nag ñi ko firndeel mooy état major bu armée malienne bi nag bokk na ci ki nga xamante ne ni moo ca gënoon a fës, doon ki nga xamante ne nii daa amoon kàttan lool, waaye nag nekkoon foofu ca Mali doon gunge ñi nga xamante ne nii ñoo di wëy fipp ya nga xam ne ñoo fa nekk di ay terroriste, waaye it doon nationalité étrangère. Ñi nga xamante ni ñooy FAMA yi di force armée malienne yi nag daanaka def nañ fa liggéey bu am solo. Ca boobu nag ki nga xamante ni mooy colonel Assimi Goïta jaajëfal na leen. Ca boobu la jaajëfal nag ba mu koy amal mooy ba muy jébbalaat matériel armée bu am solo ci région bële nga xam ne moo di Kidal, ngir ña nga xam ne ñoo fa nekk ñu gën a am ndëgër laay ak taxawaay bu am solo. Ca la yëkkatiwaale ay kàddu jaajëfal ña nga xam ne ñoo faat boobu les terroristes, te it am taxawaay bu am solo boo xam ne am nañ ko. Maam Khalifa, dañuy wutali fa la nga xam ne mooy ci réewum Amérique. Foofa nag ña nga xam ne ñoo doon manifester ca buntu université bu Columbia ngir jàppale li nga xam ne moo di réewum Palestine ci jàmmarloo yi Hamas di am ak réewum Israël. Ñoom nag takk der yu New York yi dañ leen a gàntal boobu la manifestation, waaye dañ leen a barricade, barricade bu jéggi dayoo boo xamante ni nii bu am solo la, boo xam ne mën lañ doon bëgg a ñaxtu sax mënuñu ko woon a eggali. Loolu nag doon na loo xam ne ñi ngi koy ñaawlu, waaye dañ leen a mën a mujjee delloo ci biir bâtiment ya ak ci seen biir li nga xam ne moo di campus yi. Daanaka fa lañ mujjee yeggale lii di seen naqarlu boobu ñu doon naqarlu ngir gunge réew mi di Israël, Palestine mi jàmmaarloo ak réewum Israël. Maam Khalifa, dañ koy ndar keppe fële nga xam ne moo di ca réewum Israël goog yi nga xam ni ay bombardement la amal jëmee ko fële nga xam ne mooy ca wet ga féeteeg Liban, Hezbollah. Loolu nag daanaka xaw naa jege ab centre bopp la ca nekk mooy matériel yooyu centre de recherche la ak matériel yoo xamante ni lii nga xam ne mooy l'armée ba daanaka ñoo ko moom. Waaye nag ñi nga xamante ni nii ñooy ministre affaires étrangères bu Liban nag daanaka yëkkati na ay kàddu jaare ko ci ki nga xamante ni moo ko jébbal ab communiqué di njiital parlement ba. Daanaka loolu yi nag la mu koy xamal mooy nombre de personnes yi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan ak ñi nga xam ne jëlee nañ ci ay blessé. Waaye it li nga xamante ni daanaka semaine yi ñu génn daana ay doomu Liban yoo xamante ni ñi ngi réer mër boobaak léegi, ñu ñaan ñu mën leen a wër ba xam fan lañ leen di gisee, ndax dañ leen a teg loxo wala ay otage ak yu ni demee. Loolu gën naa fës ca bataaxal ba nga xam ne njiital parlement ba ca Beyrouth jébbal na ko ki nga xamante ni nii mooy seen jëwriñ ja nga xam ne moo yore lépp lu aju ci wàllu jëflante ak bitim réew. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ceeg Hadj Mansour Diop.
Et bonne fête de travail. Ñépp la ñuy njukkal ndax Sénégal ñépp ay liggéeykat lañ. Ba ci kii sàcc sax dafay liggéey, ndax dafay def planification bu tax mu mën a sàcc ba raw ak li mu sàcc te dara du ko ci fekk. Waaye li bon nag mooy sàcc bu bëgg di torturer gor yi tuur seen ñaq ak di daan seen doole. Li ñu mi noonu muy comme culture ci Sénégal, traditionnellement da ngay gis ay liggéeykat yu nekk ci situation bu bon, précaire, am ay kàdduy jàmbat war ko jox seeni ay kilifa. Kilifa yi ñu koy jox ñu dëkkee sàcc askan wi. Kilifa yi ñu koy jox ñoo leen di mepp, di leen baab, di leen defal ay fête ak ay mbumbaay ngir camoufler li nga xam ni mooy seen doléance yu ñuy exposé ci seen kanam. Sénégal ak bari ay liggéeykat. Waaw, seen fête du travail bi ñuy amal, yéen liggéeykat yi, ba sóoraale ngeen vigile bi nga xam ni dañu koy fanaanloo ci buntu banque te joxuñu ko ngànnaay? Ñetti xale yu góor dong bu ñu ko fa fekkee mun nañu jël ba kanam. Mbaa yéen a ngi bàyyi xel ki ñuy liggéeyloo comme gardiennage, di ko defloo sale boulot, di ko dajjiloo ay magasin, di ko tëjloowaat ay kànnaar, bu enquête bu xóotee ñu xam ni moom auteur la wala complice la, mu nekk kaso ay at yu takku? Waaye yéen a ngi bàyyi xel liggéeykatu mbindaan bi ñuy violé ci këram? Waaye yéen a ngi bàyyi xel ki ñu joxul benn gëdd ñaari sax bu ñuy lekk dañu koy ber, pourtant liggéeykat la? Mbaa yéen a ngi bàyyi xel ñi nekk ci toolu tubaab yi, espagnol yi, italien yi, hollandais yi, français yi, Ñu joxe leen suuf si yaatu, ñu investir fii ci Sénégal. Alors ña fay liggéey di liggéey lu mat 10 heures de temps, ñu leen di fay 2000 francs ak i 3000 francs. Ñooñu, kan moo leen di défendre? Kan moo leen di xeexal? Amuñu benn kayit, bokkuñu ci benn syndicat. Pourtant da ngeen di wax fête du travail. Kan moo gën a mérito tey ñu feetal ko? Kan moo gën a mérito tey jot jàmbatu askan wi? Xëy na mun nañu am yaakaar ak changement bi am ci Sénégal, waaye li fi nekkoon ci wàllu politique ak nguur yi fi nekkoon, lu xew ak lu mu sérieux sérieux, dañu koy soppe festival, def ko noosukaay, di ko naxe nit ñi, di lekk seen alal, di leen dóor ak di leen teg ay deal. Yooyu nag moo war a dakk ci Sénégal, ndax tey war nañu comprendre ni liggéeykat bi dafay souffrir. Liggéeykat bi nekkul dong fonctionnaire bi fayee ko am bulletin de salaire. Am na kuy liggéey lu ko ëpp te amul bulletin de salaire, waaye kenn traité wu ko traitement bu baax, kenn joxu ko benn considération, ñu ngi koy maltraité ci anam goo foogul sax nag. Lu tax ngeen noppi ci? Lu tax waxoo leen ci? Lu tax doo leen tenir compte ci bépp liggéeykat buy dund souffrance ak coono? Sans compter chauffeur yi dawalal ay soi-disant patron, ñu di leen dàq ci anam ak maa tey, sans compter kenn xamul lim bi nan la toll. De grâce, yéen syndicalistes yi nga xam ni xàmmeewuñu leen ak seen ay melokaan, di xëccoo ay turu syndicat, di xëccoo ay privilège, di xëccoo ay représentativité, dellu leen ci kaw gi, ci àll bi, ci tool yi, ci élevage bi, ci ferme yi, ngeen gis Sénégalais yi ban souffrance la ñuy souffrir. Xool leen liggéeykat yi nekk ci côté transport, côté commerce, ni leen étranger yi di buuxe, di bundu xatal, di leen xatal, di nangu seen koom-koom réew. Bàyyi leen xel bu baax ci méthode bi ngeen di xeexe, dafa obsolète. Méthode nguur yi fi nekkoon di jël ay cahier de doléance, loolu dafa caduc, màgget na, yàgg na. Fokk ñu soppi anam gi ñuy xeexe ak anam gi ñuy protéger liggéeykat yi, te ñu boole ci képp kuy liggéeykat. Ndokkali ci fet gi, ndokkali ci fet gi, ndokkali ci fet gi, mais bàyyi leen xel yeneen liggéeykat yi mel ni yéen te yëguñu ni sax tey fet la, ndax souffrance bi ñuy jànkuwanteel ci fa ñu nekk, te bu ñu xëyul duñu joxe dépense. Fête du travail, kan mooy travailleur? Kenn ku nekk travailleur nga, waaye am na ñu ñuy considéré wul sax ay travailleur. Fii génnuñu ci trou boobu ñu dugal suñu bopp, duñu mus a xam gëdday travail ci Sénégal wala fête gi lan lay tekki.
Fii la ñuy ndar keppe xibaar yi. 8 waxtu yi dañuy delloo lenge yi mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, kon kàddu gaa ngi noonu.
Fayaat naa la bu baax a baax, Mame Khalifa, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru biir réew yi, di jaajëfal Cheikh Moussa bu baax a baax mu aussi ci xibaaru bitim réew yi. Ginnaaw bu ñu leen dégtale yooyu la xibaar, dañuy jàll ak yéen ci beneen pàcc, jëm ci pàcc bi nga xam ne moom mooy seen météo du jour. Tey nag li ñu nemmeeku mooy que ne Dakar mi ngi noté li nga xam ne moo di 23 degré, Thiès 27 degré, Diourbel 31 degré, Louga moom aussi mi ngi noté li nga xam ne mooy 27 degré, Saint-Louis 26 degré, Fatick 29 degré, Kaolack 30 degré, Kaffrine 31 degré, Matam 29 degré, Ziguinchor 27 degré, Sédhiou 28 degré, Kédougou moom aussi mi ngi noté li nga xam ne moo di 31 degré, Tambacounda moom tamit mu daal di jël wàllam, noté li nga xam ne moo di 32 degré. Ginnaaw bi nekk tëlee yooyu météo du jour, dañuy daal di ànd ak yéen dem jëli suñu partenaires yi nga xam ne ñoo ñu gunge saa su nekk rek ci suñu bloc matinal. Ba jàmm ngeen fanaane.